Yi ñu ngi dem géej di lap rek. Ah, la ngay wax naan bàyyi leen lii, ñëw leen fii, lan la lay wàññi? Bu leen génn ci biti, toog leen fii, toog leen ci ëtt bi wala toog leen ci buntu kër gi. Non, il est temps. Jeunesse bi mu ngi dem benn par benn, tuuti tuuti ñu ngi dem. De birki démb lu fi xewoon Maroc, gisoon nañ ko, suñuy njaboot bu bëri bu wàññeeku fa. Léegi nag moom léegi sa amatuloo sax fitu naan lii ak lii, parce que xamuloo sa doom yaa ngi ne ko yore Dakar, mënuloo dem, sa loxo jotul gannaaw, dund bi metti na ba pare boole ci nag ngi rey sa doom. Loolu yëpp lu ko waral mooy que ne télé yi tegatuñu aaxuraan, jàngalekat yi jàngalatuñu, amatuñu lettre musulman. Man ba may xale dañoo amoon lettre musulman, chaque jeudi, vendredi, affaire yàlla rek la ñuy wax, di waaraate. Télévision yi nekk Sénégal, lan moo leen xiir te yéen doo leen teg ay waxu seen su fi TikTok bi? Soo nekkee di waxu waxu yàlla, kenn du la topp. Soo nekk di wax waxu bàyyi leen lii, kenn du la vu, lijjantiwuñu la, duñ la aimé. Foog nga tëb fecc mbala nga def leneen ñi loogu lijjanti la, mbala xuloo, mbala xeex, mbala defante. Yow mii yaa ngi nekk ci yoon di wut wax, daf lay tàddeel, baaxul. Gis nga histoire wax defante, reyante, ay defante yii nii moo tax rek suñu dëkk ba metti. Kenn teguñu ko, ñoo ko teg suñu bopp. Nañ leen delloowaat xol yi ci yàlla. Macha Allah, sëñ Xaadim, maa ngi lay ziar. Nañ leen delloowaat xol yi ci yàlla, nañ leen woo yàlla. Yàlla dafa bëgg ñuy gestu ko. Yàlla dafa bëgg, yàlla buur la, daa bëgg ku ko tagg, ku ko fonk, ku ko faale. Pas bu mettee nga dem ci moom, bu neexee nga ñëw toog jàpp sa ñaambu, xaar ba mu mettiwaat nga dem ci moom. Moo tax ngay wér bay bëgg a dee, du la faale. Ah, moo tax ñu naan yàlla tey li xale lu góor la, dangay ñaan léegi mu may la léegi. Da ngeen di xam ne monde bi moo saturé te kenn defatul lu baax, muy man ak sama moroom. Boo jëwul, yaa ngi wax lu sa yoon newul, yaa ngi jaxase nit ak nit, yaa ngi def naka su dul noonu. Ñëpp a bëgg a tekki, te ku nekk rek yàlla bind na li nga war a am si sa jë. Waaw, mais lépp li ngeen bëgg si seen àdduna, lenn rek moo leen ko mun a may, muy xol bu rafet, xalaat bu rafet, di yéene mu sa moroomu mbokk ak sa dëkkandoo jàmm ak partagé. Waaw, di xool li la njëriñ nga jël ko, lu la jëriñul nga teg ko nale. Bàyyi toppandoo beeg wujje beeg defante bu dul jeex bi, saagante bu dul jeex bi, jaxase malance bu dul jeex bi. Tey jii wóor na yàlla, bu àdduna tukki woon, yàlla Sénégal lay mujjee waxal, parce que kaa ya fa nekk yi te duñ ko may jàmm nag, dinañ ko topp naan ko yàlla ñu ngi nii, waay waa Sénégal lañu, parce que dañoo autoritaire. Lu waay am yaa ko may sa bopp. Léegi amatul lenn, jëf la yàlla di fay. Bay boo na ngeen jëf jëf ju baax. Man de maa ngi góorgóorlu, wax dëgg yàlla, maa ngi góorgóorlu, maa ngi góorgóorlu lu ma mën de. Maa ngi ñaan yàlla mu may ma yiw ba ma changé sama doxalin. Waaw, ndax nii lay parfait, kenn parfait wul, ñëpp am jaar-jaar, ñëpp am lu leen metti. Fii milliardaires yi sax léegi nelawatuñu, crise mondiale moo am, tubaab bi daa jaaxle. Waaw, mais bu mettee metti na, et après lekk sa sombi, naan sa ndox, tëdd nelaw, day baax. Nga jug dem nag jafe ñafe ko, ndax yàlla bay sa tool. Fi nga toog rek naan metti na, metti na, metti na, neex du la fa fekk. Fépp a tàng. Loo leen wax ne benn meew 5000 lay jar Sénégal, mu ngi fiy jar 10 000 francs. Ñun dañoo sax waaru, comprendre tudd du mburu, du meew, du nen, lépp a cher. Ah, ñu bàyyi jàmbat bi, jàmbat baaxul. Yàlla dafa óoral kuy jàmbat. Ii man de dafa tàng, ii xaalis dëkk bi amul, tabaski baa ngi ñëw, ii léppay baax. Nañ leen gaagaan lu nice, nañ leen di xalaat lu rafet, di wax lu rafet. Ay dafa metti, dafa metti, yow de yow lii comme guerre na, nañ ko bàyyi, nañ leen bàyyi loolu. Waaw, mu mettee jëla sa uppukaay upp. Waaw, boo jaaxlee ba jaaxle, dema ci yàlla. Yàlla rek moo fi sës fi mu toll nii. Waaw, ñi takku nag ci yàlla, wóolu yàlla, gëm yàlla, yàllaa ngi leen di fajal seeni aajo. Waaw, léeg da nga toog na di jàmbat te yow metti na sa boor ba pare, waaye loo gis luy jaxasoo nga jaxase ko, loo gis lu bon nga wax ko, foo gisee fu ñuy defaree nga yàq ko, ba pare di toog di jàmbat. Mais yow li la teg loolu noonu, yaa ko teg sa bopp, yow yaa ko teg sa bopp, kenn tegu la ko.
Ñu waxtaanee nag ba pare, xam nga man dama leen di wax rek, moomuma leen ba di leen wax loo leen war a def, mais dañuy yeddante rek. Àdduna bi dafa jeex ba noppi. Waaw, àdduna Sénégal moo mujjee dugg TikTok. Sénégal 17 xaw ma 18 millions habitants kese la. TikTok ba muy am, indo yi nga xam ne ay milliards nit ñoo fa nekk, ak chinois yi nga xam ne ay milliards nit ñoo fa nekk. Amérique 400 millions habitants la, 400 millions habitants ba ñuy TikTok, Sénégal TikTokul. Ba Sénégal commencé TikTok nag, mu mel ni benn ñebbe ci biir cin, mel ni kaani ci biir TikTok bi, defante, waxante, di dugg na fii, génn na fii. Ah, tabaski bi sax, après tabaski bi sax continuer, mais coow day jeex, wax day jeex. Ñun ay jullit lañu, nañ leen baaloonte àq te continuer tourner. Gis nga, nit boo dul baale doo continuer, sa conscience du tranquille. Boo dul di jéggale, baal leen ma àq bi ngeen di def ci tabaski yépp ay fekk la. Baal ma àq, baal naa la àq, baaloo leen kenn àq. Àq soo koy baal nit ki, danga ko koy yéene. Waaw, baal ma àq, tooñ naa la te xam naa ne tooñ naa la, maa la tooñ, wax naa ci yow, defante nañu, nga wax man xuloo moo ñëw ba ma juqati sama baat, wax la li ma la war a wax, baal ma àq. Yenn waajur yi ak yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci kër yi tey gis ñaari nit di jote, dee leen leen jubale. Bàyyi leen, boo leen gisee ay nit di xuloo, doo leen leen jubale. Diw ak diw, dégg nga, dañoo histoire, ah, dañoo histoire de ngeen di toog di seetaan histoire boobu. Nit des fois problème bu ndaw dina am, nga bañ a dem seeti nit ki, wax ko ne ko problème am na. Ah, dañoo war a jug te dem, parce que nit nit ay garabam. Waaw, léegi dañuy toog di ko bay bayal naan moom bu ñu demee lii. Yow nooy xamee soo demee lan la la war a wax? Yow naka ngay xamee soo demee ci moom da lan la la war a wax? Xamoo lu nekk ci xelam. Demal rek nga wax, parce que bët bu rusu toj. Kooku boo ñëwee ci moom di ko wax ne ko nii de, kii ak kii de, yéen da ngeen a jote, lii de moo ci gën a dina am sax rus bu mu la rusee. De leen di boole, bàyyi leen tàggale yi, de leen gis lu rafet di ko wax, bàyyi lu ñaaw li ngeen di ko gas di ko suul. Boo seenee nit sax muy def naka su dul noonu, bul ko xool ba mu won ba mu gis ne yow yaa ngi koy xool, nëbbatu ko sax, parce que xëy na mu ngi lay làqatu. Bu nit di def dara te xamu leen lu tax mu def ko, boo ko ci munee jàppale, génnee ko ci, moo gën nga koy xas. Defante bee, xas beek ñaawante njort bi, kenn gëmatul kenn, kenn wóolootul kenn, wóolootuñu léegi sax seen bopp. Da ngay taxu ci seetu sax di xool naan est-ce que man la, yow mii laay waxal, man la nii, te fekk yow la. Ah, positif leen, billaay positif leen. Ñu ngi toog tey di wax ak yéen, suba kenn xamul lan mooy xew. Amul sëriñ, amul màkkaamba, amul seetkat bu xam lu xew suba, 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 suba. Dina la wax ne fan yii de la lay wax, mais suba directement, suba kenn xamul luy xew, Yàlla dong moo ko xam. Bu ñëpp doon xam luy xew suba, kenn du am problème. Bu ñëpp xamoon boo sëyi ji da ngay tas, doo sëyi ji. Boo xamoon ne boo duggee ci kii doo ci am doom, doo ci dugg. Soo xamoon soo tukkee doo am, doo dem. Boo xamoon boo génnee jaar gaal gi da ngay dee, doo dem. Kenn xamul luy xew. Ñàkk xam nag liy xew mooy tax ngeen war di maandu, ndax mun nga tey def toj toj, suba nga dee, war a nekk ci sa bàmmeel yi sax yi war laa fa fekk, ñàngoor yi war a fa kañaw yi war laa faa fekk ba ngaa balaa ngaa yegg ca Yàlla, fekk yow sa jëf ja nga defoon ci àdduna ca biir bàmmeel bala lay fekk. Lu ko fi jar? Amul lu ko fi jar. Ñaanalatuñu ñi dee ñi, fàttale ko tuñu ñu baax ñi. Bàyyi nañu teg ñoom sëñ Touba ci télé yi, bàyyi nañu teg ñoom Alaaji Maam Maalik ci télé yi, bàyyi nañu wax waxu Lat Joor. Suñu doom yi ak suñu génération yi xamuñu lan mooy suñu ñun suñu ni ñu koy waxatee culture, xamuñu ko. Xale yi nga xam ne ñoo juddu am 10 ans, 13 ans, xamuñu Ahmadou Bamba, xamuñu maam Alaaji Maam Maalik, xamuñu maam Limaamu Laay, xamuñu Baay Ñas, xamuñu Lat Joor, xamuñu Senghor sax, xamuñu suñu histoire. Loolu yëpp lu ko waral, télé yu nekk ñu ngi wut buzz, mariage bi, sëy bi, tas bi, saaga bi, histoire bi, jote bi. Sénégal dëkk boo xam ne kaa kese munu taal benn télé fekk fa ñi fay wax lu am fulla ak fayda. Bu ñu waxul politique, ñu ngi wax diw bi war na diw. Bu ñu waxul loolu, Ñu ngi wax Sidi Diop daa jaal, baal ma Sidi. Bu ñu waxul loolu, ñu ngi wax Wally Seck. Wally Seck ngi liggéey liggéeyam ba yaayam di ko teral, yaayam di ko ñaanal ba àdduna bi di jëm. Ma ñee ko lool, ñee ko laa def, ndax loolu royukaay la. Yooyu la ñu war di wone, image yooyu ngeen war a góorgóorlu, ndax nit boo gisee dara, ah, lu baax, da ngay toppandoo lu baax.